Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée, brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg, ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon. Foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo, moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal. Fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla bu
Jeex na, li laa la doon wax lépp jeex na léegi tey. Yàggul, bëriwul, benn weer rek si at bi la, benn weer la ci at bi.
Baay. Baay. Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi, alhamdulilah.
Na ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
Ah, da ngeen a demoon julli ji?
Waaw, ñaa demoon julli.
Ah, loolu de baax na si soxna si, ngeen baal ñu àq de.
Ah, waaw, doo nuyu soxna.
Baal leen ñu àq rek.
Sa soxna la, sa soxna la.
Waaw, waaw, sama soxna la.
Yal na Yàlla boole jéggal.
Amiin, amiin.
Fekkee déwén déwén. Amiin, amiin. Waaw, gisoo de, maa ngi ànd ak madame.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, baax na de.
Waaw, waaw, waaw.
Loolu moom baax na.
Nañ yegg kër ga.
Ah, man kat de maa yaakaaroon bu julli bi jotee, meer yi rek ñooy dem ak paa yi.
Ndeysaan, gis nga loolu nag ñu bëri dañ caa réer. Gis nga weeru koor.
Dëgg la.
Boo ko wooree ba mu jeex, jouru julli ñaar rakk yooyu dafa am solo lool. Sëñ Mor moo ma ko jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa dafa mel ni jour boobu la Yàlla di joxe cadeau.
Dëgg la.
Nit ki même boo setul, mun nga dem toog, jigéen nga toog nga fekkee ñaari rakk yi, am na si solo lool. Moo tax na ñu yóbbaale sama madame, ñun ñëpp ñu dem ñu fekkee cadeau bi, loolu am na solo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, wallaay, wallaay, moo tax ma ànd ak ñoom dem.
Dëgg la.
Wallaay, loolu dem.
Waaw, kon maa ngi yeggi kër ga.
Déet, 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 ah.
Bu def loolu. Nañ egg ñu añ.
Tey moom foog ñu invité la añ moom.
Ah.
Tey kay.
Tey ma invité la. Dama kontaan.
Dina ma neex nag.
Ah, foogoon naa julli du ñëw de.
Koor gi kay xamoon naa bu dee rek nga kontaan. Yow ni nga yàqoo.
Wala kii moo gën a bëgg yàpp. Moo gën a bëgg yàpp.
Ah, kon kay xaaral ma jëli boros, ma boros sama boñ yi.
Ah, la am na solo noonu. Séeréer na day bëgg yàpp de.
Ii, dëgg la, ñun loolu lañu xam nag.
Ah.
Yàpp kay. Waaw. Wallaay, wallaay, moom lañu xam.
Ay waay waay, Ngor sama waa ji. Ah, toj nga toj toj.
Weer wi dee na de.
Ah.
Ñu wóoru tey yëpp dañoo
Waaw, loolu am na, loolu am na. Waaw, ñun ñëpp a kontaan. Suñu xol dafa sedd.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Ay, dama bëgg ci yow nag tey.
La de baay.
Waay da, mais nag, ah, Ngor.
Waaye mbaay, mbaar xar nga rey kay wala siket la?
Eh, sama xar bi diñ kaa sàcc, ñaama mii moo def bay sàcc sama xar bi.
Ah, sàcc yi dañ fee bari nag.
Wooy ma nag, yaa tax ba ñuy wooree ginaar di ko jullee nii, lii mooy lan?
Papa, xar
Xoolal, noppi rek. Eh, bul yàq julli bi, bul yàq julli bi. Bul yàq julli bi.
Ngor. Ah, kontaan naa tey si yow de.
Ah, dégg la de, aduna de moom. Nii la rek.
Raxasu, raxasu, Ngor, Ngor, raxasu, burus, burus, ne raxasu. Ne raxasu ñu xewalu. Ne raxasu ñu xewalu. Waaye yow Adja, ana yaam moom?
Benn xaritam la jëli, xam naa léegi mu egg si.
Ah, waaye nag yaa moom dox rek, dox rek. Xanaa boo doxee ba julli jot kay nga lii nga mën a taw toog.
Xaritam bi kooku xaritam la, xam nga. Ñoom ay doom.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Papa.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Maa ngi fi.
Sant rek kay.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Ça va bien.
Na nga def?
Tey de julli la.
Xanaa yow Pël nga de?
Waa, Pël laa kay.
Pël nga.
Lekkal nga ne Pël yow. Yow ni nga bëggee jigéen, yow foog ñu takkal la yow.
Pël daa moom, man kay xam naa ne moom.
Raxasu yaa ma raxasu, foo demoon yow?
Sama xarit bi laa jëli woon, papa.
Yaa ma ak sa papa la?
Waa, sama papa la kay.
Ah, danga koo xam?
Xamuma, xamuma, xam nga dara, xarit kii la moo tax. Xarit kii la. Bisimilah.
Damaa gis mu ngay xool kat.
Waaw, alhamdulilah. Jegal, jegal.
Jeg sil.
Waaye yow yaa man ana mburu yi ma la waxoon?
Papa, mburu daa manqué.
Ma ne déglu ma wax la. Gis nga farine mu ngi seer seer boo xam ne julli ren bi ku gaawul nga wut mburu. Soos kese ngay añee.
Ah, lii nag, lii nag dina rafetul nag.
Lekkal rek.
Lii depuis démb si guddi laa wax nañ dem commandé ci pour bi mburu, gars yi bañ lii. Xoolal ne nu ñuy lekkee ni.
Ma ne diw bi sax nii moo gën.
Ah, baax na, baax na, lekkal.
Wallaay.
Yow de xam naa ni yow.
Moom nag gis nga fi mu nekk nii.
Waaw.
Su paasee nag bëgg naa ñu waxtaan nag.
Lu xewati?
Ah, xanaa sa doom bi laa bëgg nga may ma ko rek.
Ngor, Ngor. Lekkal.
Papa. Papa, kii sama xarit la de. Dama ko fàtte.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Mu ngi si jàmm, lekkal, lekkal, lekkal.
Xamee nga ko?
Non, ne lekk.
Ah, ni mu koy xoolee kat moom bët yi moom mu ko ne jag rek di ko xool rek.
Loolu la gars yi de. Bàyyi neex de, xam nga rek.
Da nga am borom kër?
Déedéet, aw borom kër.
Kon kii sa xarit la?
Kii kay sama xarit la kay.
Man yi maa ngi toog nii ba léegi man mënuma am soxna.
Eh, da nga am soxna de. Am nga soxna? Am na soxna la taxawal, man maay dem.
Kan nga may jox?
Xaritam.
Déet, man kay sa doom bi laa bëggoon.
Ki ngay jàng.
Xam nga nee nañ jabar boo koy wut, dangay xool ndey ja. Te gis naa ne sa jabar ji, dég, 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 baax na.
Kii Tantam la, tantam.
kon doomam war naa baax. Baayam nag moom baaxut, yow moom kàccoor nga.
Boo nga war a xamee ne doo am jabar. Waaye kuy dem di wax sa goro moom baaxul moom.
Madame, lekkal, yaa may defal ginaar yi rek.
En tout cas daal
Papa, yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla. Mbaa julli ngeen si jàmm yow?
Waaw, julli naa si jàmm.
Waaw, baal leen ñu àq, baal leen ñu àq.
Baal naa.
Gis nga nag, gis nga nag, wuyu ma.
Fekkee déwén, Tal ko.
wuyu ma. Xale nekkul fii de. Benn xale rek moo fi nekk, mooy sa doom bi.
Waaw.
Bàyyi lii ngay def nag ñu lekk.
Ak moom.
Waay, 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 looy daw, taxawal, ah? Bul demaguma, pareeguñ de. Am na lu ñu leen denc lu bëri. Mais avant tout d'abord, dañuy sant ñoo xamante ne ñoo ñu jàppale si kooru Baye Neex bi, ba affaire bi mun dérouler ba ñu egg fii tey phase finale bi. Foog ñu remercier ñëpp. D'abord damay commencer remerciement bi di remercier tey bu lépp demee ba tey ñu egg fii, monsieur Thiam, inspection, di ko nuyu, di ko ziare, di ko remercier vraiment ak jabaram muy Dégén. Vraiment bu dara doonul dara, bu ñëpp bañee moo ñu jàppale, aal ñu gàlle daaw ñu def vraiment mu nekk prof boo xamante ne suñu mag boo xamante ne bu laa biir, ñu ngi lay bëgg di la ziar. Di sant tamit vraiment suñu sponsor yoo xamante ne depuis daaw ñu ngi ñuy jàppale, Pambo, ñu ngi lay ziar di ko bëggee, nekk jeune boo xamante ne def lu rafet biir Koumpentoum, di la remercier tamit, di la sant, di la gërëm. Gis neen ni vraiment sa taxawaay saa yu ñu yëngatoo yow bokk nga ci. Vraiment di wax tamit mention spéciale à Gambian. Gambian, Yàlla moo xam, Yàlla mooy fay, Yàlla na Yàlla fay sa xol bu rafet. Vraiment li ñu taxawee, Yàlla na la Yàlla fay li nga bëgg, Yàlla na fa Yàlla yóbbee. Vraiment yóbbu la foo xamante ne sa xalaatoon yegg fa si barki laa ilaaha illallah. Vraiment yaa ngi def lu rafet, di ñu jàppale saa su nekk, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar tamit, di remercier tamit monsieur Traoré, daaw xam ne moo ñu àlloon espace foyer des jeunes bu ñu doon répétition. Vraiment sans oublier ren Dieynaba Sy jàppale ñu bu ñu demee ba amuñ fu ñuy répété, Dieynaba Sy vraiment, madame Tamia moo ñu àll espace boo xamante ne tamit fu ñuy defee suñu tournage yi pour lii ñu mun ko am. Sans oublier tamit suñu grand, sama frère, sama partenaire muy Papa Ndiaye. Vraiment bu ñu commencé affaire yi avant ñu tournage, moom tam mu ne jeune la di def lu rafet tamit, yore réseau bu ko neexoon mu bañ bu ñu ko ñaanee, mais mu ñëw mu ne grand, benn affaire laa lay wax mon frère, comme que affaire bi waa Koumpentoum la, yéen la, yéenay liggéey. Kon tam man tamit naa def sama participation, mooy lan, di ko jàllale ba boo gisee beneen partie. Ndax tey boo waxee Koumpentoum, boo nee Koumpentoum TV, Papa Ndiaye ngay wax, ñoom ñaar ñoo ñu ma seddee Koumpentoum. Kon tey moom tam bu bañoon am na partie boo xamante ne tamit duñ si jot.
Kon ñu ngi koy remercier moom tam, Papa Ndiaye, vraiment sa liggéey rafet na, di kontaan ci yow, di la ziar, di la wax mention spéciale. Kon nag Koumpentoum TV tam di la béggee nag, Pape Naar moom saa su nekk mention, du ma ko sant sax, ndaxte moom naa ko bàyyi noonu quoi, sama partenaire la, sans oublier. Ah, kon nag balaa ñu dem fenn, xaaral ma passe artistes yi, ngeen gis lu gars yi def, ah, ba ngeen xam nan la gars yi def boolu ginaar yi. Kon xool leen ci kanam. Kon balaa ñuy commencer, mu bàyyi gars yi, ku nekk remercier, ku nekk wax sa rôle, ku nekk remercier waa Koumpentoum. Kon nag ñu jox Khadija mu jël kàddu gi.
Man xaw ma li ngay wax sax, grand.
Waa xale Ñaani, maa ngi nuyu ku Santam Baye Neex, Papa Naar, ñoo wuur yëpp ak Kumba mi toog yooyu yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar.
Xaw ma li ngay wax sax.
Kontaan nañ. Soo gisee ñiy def lii pour bégal leen rek, parce que ñëpp ñoo bokk Koumpentoum ji. Kontaan naa bu baax. Fekkee xam nga def nañ fii lu leen métti daal, ñu ngi jéggalu bu baax. Fekkee déranger nañ tamit, ñu ngi jéggalu bu baax. Za lañ may woowee. Fii laa dëkk, fii laa judd, fii laa yaroo. Maa ngi ziyaare ñëpp, bàyyi ma kenn. Papa Nar ba nga xamante ne mooy bàyyi itam di ñëw fii di ñu. Kontaan naa bu baax, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu ñun ñëpp nekk fii, di nuyu ñu ko fekkee ak ñu ko fekk, parce que bu ñu nee troupe théâtral Xale Ñaani bëri nañ, waaye ñun ñii rek ñoo fi nekk. Maa ngi nuyu ñu fi nekk ak ñu fi nekkut, di baalu ak waa kër gi parce que sonal nañ leen trop. Mag yëpp ñu ngi leen di baalu ak, di leen jéggalu. Baalu ak ñu nekk ci biti ñu tam ñu ñuy seetaan, ñu ngi leen di baalu ak, di leen jéggalu, parce que mun nam tam ñu wax fi loo xam ne waruñu koon wax, am na tamit seetaan loo xam ne waruñu koo seetaan tamit. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ak respect bi yëpp. Xamal ne lii yëpp bu ñu ko defee rek, xam ne ñoo bokk Koumpentoum, bëgg Koumpentoum, développement Koumpentoum rek moo tax ñu def lii. Vraiment merci Papa Naar, tonton Pape mi tamit jël bàyyi temps yëpp ñëw fi duñu filmer ak wuur yi, ñun ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Man nag ñu ngi may ne Soxna Adja ci biir théâtre bi, waaye mon vrai nom, am na ñu ma xamee Mathilde, am na ñu ma xamee Kumba, école Mathilde, ñu ci biti di Kumba. Merci beaucoup, maa ngi leen di nuyu, di leen santal, di leen ne ñu déwénati nañ ko fekkee ay at yi bëri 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 bëri, ñu tal ko nag, gudd fan ak wér gu yaram.
Kooku mooy Adja.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp, bàyyuma kenn. Waaw, di jaajëfal ñi ñuy seetaan ñëpp. Waaw, di nuyu tamit suñu caméraman bi di tudd Pape Naar, di ko jaajëfal bu baax, di rafetlu bu baax ci lu ñuy defal nii, parce que lu baax la, parce que lii moom dañ ko def pour Koumpentoum bi yëpp.
May leen ko loxo waay, may leen ko loxo waay.
Parce que tamit ñu ngi seetaan ay ñoom série, ay ñoom Marodi ci théâtre, ñu ne pourquoi pas tamit Koumpentoum. Lii moom dafa baax trop, ñu kontaan ci bu baax, di nuyu ñoom Baye Neex ak suñu boy séeréer bi, dangaa sonal Baye Neex nag, ak sama xarit bi ñoom Kumba, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Ba man moom maa ngi tudd Ndeye Fili Ba, loolu lañu may woowee ci école bi. Fii nag maa ngi fi tudd Yaama. Maa ngi rafetlu bu baax di leen nuyu yéen ñëpp.
Ama maa la bonus.
Mi o Ngor Njongoloor Bukki Samba Ndour, alma yax bi ba pare. Man la Amady Ndaw Koumpentoum. Ñu gën koo xam ci Ngor Njongoloor Bukki Samba Ndour. Maa ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp ak nag ci weeru koor bi bu baax a baax a baax. Lii nag bëgg bégal waa Koumpentoum kese.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Groupe bi nag ñu ngi woo képp koo xam ne ni yaa ngi disponible rek, ñëwal.
Ok.
Ñëpp a ko bokk, Ñaani ñëpp, du Koumpentoum kese, Ñaani ñëpp, ku bëgg a ñëw nga ñëw, ñu béggee lang sama waa ji.
Waay, waay.
Xeex nañ, def nañ lu ne, mais gis nga juboowaat nañ, àdduna nii la, ñu ngi nii di rey ginaar yi. Gars yi, bégge ya.
Merci, asalaamaaleykum. Ah, man nag c'est facile, ah, c'est Baye Neex, ah, si théâtre bi man sama nom Alpha Omar la. Je suis artiste en même temps, scénario yi man maa koy bind vraiment, ànd ak ci waa Xale Ñaan yi vraiment di bind. Mënoon naa bind nag, boo bindee amoo ay artiste du dox. Boo bindee tamit nga am artiste amoo caméraman. Moo tax souvent je remercie mon caméraman, Pape Nar, vraiment mu nekk xale boo xamante benn jeune di def lu rafet biir Koumpentoum, ndaxte sans moom lii duñ ko doon def. Xam nga, ànd ak tamit wuuri boo xamante moom mooy téye micro bi ak lumière, moo koy gérer vraiment, suñ coordonnateur di wax na Xale Ñaani du pour ñun kese la.
Maawo la, Maawo, Maawo.
Waaw, kii mooy Maawo.
Maawo, Maawo.
waaw, garaaw, jox nañ ko Maawo. Vraiment lii bu ñu koy def pour lan la? Pourquoi chaque année ñuy toog di seetaan ñeneen ñuy ay kooru nangam, kooru nangam, pourquoi pas Koumpentoum? Moo tax ñu créé lii, ma toog ñi ak gars yi di liggéey ak gars yi, waa Xale Ñaan di liggéey ñëpp nag. Ñu toog ñu ne ñun tam ñuy toog nag ñi consommer produit local. Ñi toog di xoolaan xale yi Koumpentoum ñiy joué, lépp nekk waa Koumpentoum, caméraman bi, scénariste bi, lépp waa Koumpentoum la. Vraiment di bégge nag, di baalu ak ñëpp nag, di vraiment di ziar tamit famille Fall, ndaxte sonal naa leen lool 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 lool.
Lépp loo gis may dem rek, ay café Touba, ay affaire yooyu yëpp, seen kër laa ko dem jëli. Ah, seen xar yi sonal naa leen indi ko.
Ñoom Ami Cissé.
Waaw, ñëpp, waaw, vraiment.
Ñoom Kumba Cissé.
Gars yi ñuy toggal.
Cissé.
Waaw, ñëpp.
Ñoom ñëpp ñoo ko togg.
Waaw, ñëpp. Di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp.
Waaw, di bëggee ñëpp.
Di sant ñëpp quoi. Yàlla xam ne gars yi vraiment yi ci jàpp bëri na.
Kontaan nañ trop.
Di wax nag affaire bi gale waa gale bi.
Sa jabar ak sa doom. Boo fi ñëwee ñoom it mooy loolu.
Voilà.
Waaye
Ok, c'est la fin.
C'est la une bonne
Fekkee déwén, fekkee déwén.